Lool te ànd ak wér. Di nuyu réew mi yëpp, bàyyiwuñ kenn, da ci jiital Son Excellence Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak réew mi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di am mbégte bu baax nag ci dal gi ngeen ma dalal ci kër gi.
Fàttali ci kiiraay les patriotes républicains nga bokk ca diwaanu Touba, foofu le mooy sa base politique. Ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante moom laa junj léegi, muy màggal Touba bi. Balaa ñu dugg ci wàllum politique bi, sëriñ bi, dibeer gi la ñuy santale suñu borom ki nga xamante ni mooy borom bés bu màgg bi. Fan lañ toll ci wàccaay yi?
Waaw, xanaa jërëjëf ci question bi. Màggal gi ñoo ngi koy waaj comme at yëpp ni ñu daan ko waajee, maanaam jullit yeeg ñi dul jullit yeeg umma islamique bi yëpp ñoo ngi koy waaj. Dëgg-dëgg, macha Allah, waajtaay yi lu ci baree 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 bari moo ngi sori. Ba tax na tamit ñoo ngi doon xalaat maanaam li ci ëpp ab coono muy wàllum nawet bi ak mbënd mi. Waaye gis nañ dëgg-dëgg waajtaay bi, li nga xam ne ñoo ngi doon ko ci xalaat muy yoon yi nga xam ne dana am ay jafe-jafe yu méttee métti. Gis nañ ne assainissement bi nga xam ne fi ñu toll nii ñoo ngi doon ci liggéey, état bi moo ngi sori ba nga xam ne dëgg-dëgg yoon yi nga xam ne ëppoon na ndox lool ci at yi ci gannaaw, gis nañ ne vraiment gouvernement bi def nañ ci seen kéemtalaay kàttan, nga xam ne nit ñaa ngi am yoon di dem ak a ñëw.
Am na ay évolution.
Waaw, ay sori na, sori na, sori na, sori na. Fi mu toll nii may wax ak yow moom, daanaka moom daan na fi gën a metti. Xanaa nag day do ndolleen nag mënta ñàkk. Parce que Touba dëgg-dëgg deuxième ville du Sénégal, dafa laaj dëgg-dëgg mu am ay yoon yoo xam ne bu ñu mënta tëli dëkk bi yëpp, li nga xam ne mooy corniche bu Touba bi moom. Dëgg-dëgg dañuy ñaan président de la République mu taxawu askanu Touba, ndax moo ngi ci, ndax lii Touba amakus néew nii fi mu toll nii ba nga xam ne taw na fa bu ci 4 fan ci gannaaw, taw bu metti sax, ngaay ndox mi daanaka fi mu toll nii dégagé na ci yoon yi.
Daanaka daañu ñëw ci doléance yi, mais léegi ñu taxaw ci li nga xamante ni moom mooy jéego yu ñu defagum. Ci at yi weesu am na loo xamante ni tàmbali woon nañ ko. Tey ji booy xayma justement li nga xamante ni def nañ ko d'abord ci wàllum assainissement, yaa ngi koy wax léegi. Balaa ñoo dem ci yeneen secteurs yi, assainissement bi, ba léegi seen xel mu ngi commencé tàmbalee daal.
Waaw, xam nga fi mu toll nii fi may wax ak yow, Touba moom mboolem ku fa nekk di taalibe, fi mu toll nii sa xel dafa gën a dal, ndax maanaam borom réew mi muy président de la République dafa ñëw weneen ñëwin ñi def na fi 2 at, waaye ñëwam bii nag dafa mel ni mooy yoon wi nga xam ne nag dafa ñëwal boppam. Ndax daanaka yoon wi nga xam ne daan na fi ñëw, daanaka daa amoon ay galgal yoo xam ne dafa newoon ci ay ak ñëwam, waaye yoon wi dafa ñëwal boppam, waxtaan ak sëriñ bi. Ndax tey ren boo diglu discours bi nga xam ne def na ko ci sëriñ bi, sëñ Mountakha, manees na ko xawoon a méngaleeg discours président Ablaye Wade, muy en tant que chef de l'État ñëw ci xalifa général des mourides, xam ne Sénégal moom lépp lu fi waay di tàmbali da nga koy tàmbalee Touba. Nga ñëw ba ci sëriñ Mountakha, nga ne ko nag wóolu laa la def ba pare doyloo la, ba pare doyloo la, ba pare nangu sama kilifa, nga nekk sama kilifa ba pare, doyloo sa xel ak sa xalaat, ba pare di la diglu. Chef de l'État, président de la République. Kon loolu yoonu murid yëpp am nañ gan gu tàbbi ci biir yoon wi, muy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jël na sëñ Mountakha def ko kilifa, boole kook tamit Touba 60 milliards yoo xam ne war dañ ko def ci 4 at yi, wax nañu baral ko. Nga xam ne daal nu ñu mën a gën a gaawee ba dugal ko ci biir Touba, nga xam ne dana xaw a soril dëgg-dëgg yi nga xam ne mënta ñàkk ci biir Touba. Kon 60 milliards bu duggee ci 4 at yi, boole kook tamit yi nga xam ne mooy programme yi nga xam ne mënta ñàkk, muy tëli yeeg ak yeneen ak yeneen. Dëgg-dëgg ba ci màggal gi, wàllum ndox mi ay jafe-jafe yu mag la. Président jox na ministre hydraulique.
Justement maa ngi ci bëggoon ñëw, wàllum ndox mi jafe-jafe.
Waaw.
Mais loolu fan ngeen ci toll?
Waaw, loolu xel dal na ci, ndax président bi ñu amee ñeenti forage yu ñu dolli, président wax na ministre hydraulique bi nga xam ne moo yor wàllum ndox mi 50 citernes yoo xam ne day wëndeelu ci biir Touba, nga xam ne daal amul xàjj amul seen, ku ci soxla rek incha Allahu rabbi da nga am ndox.
Mais loolu dana doy?
Non.
Askan yu bëri yi nga xamante ni ñu ngi leen di xaar biir Touba.
Nga xam nga loolu tamit am na ay borom yu barke yu fa nekk nag. Xam nga mënuñoo jël lépp sëf ko état. Touba am na ay doom yi da Touba yoo xam ne ñoo nga fa, Yàlla may leen barke. Ñooñu buñ ci jàppee ak 50 citernes yi ak forage yi nga xam ne mu ngi biir Touba, dëgg-dëgg xel mën naa dal. Waaw, président daal fii may wax ak yow nii moom ci digganteem ak Touba vraiment moom xel dal na ci.
Mais état moo war a jiitu ci loolu.
Waaw, Ndax xam nga ay millions yi nit.
ndax ay millions yi nit lañ fay xaar.
Ndox mi dama ne la, xam nga buñ doon dañuy sukkandiku ci forage yi, bu boobaa mën nañ ne problème mën na am. Mais 50 citernes du caaxaan. Bu dee amul xàjj amul seen, ku ko soxla jot ci.
Carburant bi doy. Vraiment loolu am naa yaakaar moom jafe-jafe ndox moom daan xam nga nag fu ay 3 millions personnes di daje, maanaam ndox mu doy sëkk sëkk dana ci jafe. Waaye nag am nañ yaakaar nag fi mu toll nii moom ndox mi moom am naa yaakaar ren moom xel mën na ci dal, muy ndox, muy courant, muy yoon yi daan taa. Xam nga yooyu mooy màggal gi. Ndox, courant, yoon, yooyu mooy màggal gi ak sécurité bi nag surtout.
Surtout.
Waaw, sécurité bi boole koog yoon wi tamit président jox na ndigal ministre transport Abdou Lahad Ndiaye ñëw na fa démb wax ci ba ci autorail bi yëpp daal, secteur yi nga xam ne moo jëm ci transport yëpp ngir ñu gën a yombal dem bi dikk bi, ba ci sécurité bi nag. Kon lépp ak ba ci électricité bi, yooyu yëpp daal président joxe na
Mbaadu li nga nekk kiiraay moo tax ngay xaw a nëbbu tuuti bu fekkente ne.
Non, fi mu toll nii may wax ak yow, man nag Touba ma gën a lépp de. Muy président dama koy jàppale.
Amul jafe-jafe.
Waaw, non, man dama ne man bu lépp passé, man sëñ Touba laay noyyee. Damaa ne ci parti bi di jàppale président de la République, waaye nag am na loo xam ne moom du ma ko politiquer. Waaw, am na loo xam ne du ma ko politiquer, mooy bu ma gisut loo xam ne dalut sama xel, dama naan dalut sama xel. Ndax bu dee damay jàppale président ci wàllum politique tamit, li ma koy politique lépp bëgg mu gagné Touba prochaine élection. Kon su dee am na ay jafe-jafe yoo xam ne askan wi ñoo ngi koy dund rek.
Nga nëbb ko.
Ma nëbb ko, li ma ko bëggal du ma ko am.
Doo ko am.
Kon damaa taxaw fii kon di xool nu ma fexe daal ba nga xam ne daal maanaam li ma dama koy raay raayal te loolu amut. Ndax fi mu toll nii li mu bëgg ci Sénégal fi mu toll nii, maanaam daal wane na yoon wi ne daal li mu bëgg ci Sénégal muy Sénégal goo xam ne day nekk Sénégalu naataange, Sénégalu jàmm, Sénégal boo xam ne daal duñu xañ kenn àqam ak yelleefam. Kon fii may wax ak yow di màggal gi daal, li nga xam ne wane na ko ci dal na xel. Bokkut ak nag li ma waxoon màggal yi nga xam ne dëgg-dëgg daan na ñëw, maanaam nga xam ne daal day ñëw rek en tant que président. Boobu am na koo xam ne moo ngi ci wetam, muy nekkoon premier ministre, mu dàqoon ko jamono yi ca gannaaw, muy Ousmane Sonko. At yu baree bari bëggoon na président bañ a am ndam ci biir Touba.
Mbaadu.
Moom laay tooñ ne Ousmane Sonko ne moom lëndëm lay dundee, bu leeree rek mu fande.
Li ngay wax doy na waar de.
Waaw, Ousmane Sonko lëndëm lay dunde, bu leeree rek mu fande. Ndax boo xoolee jamono yi ca gannaaw ñëw na ci Touba ne Touba tour na ci.
Daañu ñëw ci.
Waaw, amul benn problème, maa ngi lay.
Mais léegi dama bëggoon ñu taxaw justement ci li nga xamante ni moom mooy màggal gi. Xam nga at wi itam ci nawet la tombé. Fii ak dibéer bu tawee, yaakaar nga ni dispositif yi ñu teg ci wàllum assainissement danañ mën a màggal wuuteeg at yi weesu nga xamante ni ñu bëri ñu doon ñëw foofu ngir màggal si, daanaka naqar yu naqar lañ fa jëlee?
Waaw, xam nga moom laa la wax léegi rek, assainissement bi da ngay xool président 2 at yi li mu jot a dund ci Sénégal, ci maanaam ci dëkk bi ni muy doxee. Boo xoolee assainissement bi ren dañ koo songu. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoo ngi doon ko liggéey 24 heures sur 24 dañ doon ko liggéey. Jeudi bi passé ci guddi, muy mercredi ci guddi, jeudi taw na taw boo xam ne ci Touba bu doonul liñ fa jot a liggéey, fii may wax ak yow kenn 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 du am foo aw. Ñoo ngi naan mbënn mi Touba, mais boo xoolee fii may wax ak yow nii, maanaam macha Allah, yoon yaa ngi dem, yoon yi nga xam ne mënta ñàkk, yoon yaa ngi dem. Am na ay mbedd yoo xam ne moom nag moo ngi taa, mais ndox mi li ci ëpp moom fi mu toll nii moo ngi dem.
Su fi gënoon metti léegi moom tane.
Mais xoolal fa mel ni ñaari étage foofu metti woon na. Ñaari étage fu metti woon na ci yoon Touba, ñaari étage amatul ndox. Fi may wax ak yow ak yeneen i yoon yoo xam ne fi mu toll nii bassin yi nga xam ne def nañ ko ngir ndox mi dégagé wu fi moo ngi fay dem. Te fi mu toll nii fi may wax ak yow nii, engagement yi nga xam ne gis naa ne président jël na ko fi mu toll nii, maanaam bu ñu Yàlla dimbalee déwén fi mu toll nii dootoo gisati mënd.
Kon dynamique bi baax na.
Non, baax na, baax na, baax na. Yoon wi ma gis nii bu dee teggiwuñ ko ba pare, Yàlla gën a dimbali président, réew mi tamit bailleurs yi gën a ñëw. 60 milliards yi sax mu wax ci 4 at yi mën nañoo dem ba nga xam ne Mën na koo yokku.
ba yokk.
Mën nañoo dem ba fi mu toll nii fii may wax yow 4 ans yi président dem ba def Touba cent quelques milliards. Mais loolu lépp nag ci réew mi doxalin bi la. Ba pare en même temps comme ñëw na dénk sëriñ bi boppam, ñaan yooyu nag mën na koo dimbale. Fi mu toll nii may wax ak yow, buntu buntu yëpp ak partenaires yi dawoon yëpp gis benn climat boo xam ne dañ ci yëg seen bopp ci Sénégal, ñu dellu si, ndax lépp nag jàmm moo koy lal.
Visite boobu ak ni mu ko jëlee, ni ko sëriñ bi dalalee, kàddu yi mu ci yëkkati, loolu lan lay symboliser tey?
Kàddu yooyu baax, kàddu yooyu ni mu amee solo muy président bu fi échec rek ci Touba rek, départ bi nga échec. Xool président Macky Sall, daj na lu ne Touba mënu ko gagné, départ bee baaxul, lu ne daj na ko fa mënu ko faa gagné. Léegi nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndimbalu Yàlla da ko gunge fi mu toll may wax ak yow, ndax départ bee baax. Ndax tey bi mu ñëwee ci sëriñ bi ni ko wóolu la ak doyloo la ak doyloolu kilifa, ba pare doyloo sa xel ak sa xalaat, ba pare def la kilifa di la diglu. Lii Ablaye Wade sax waxu ko. Léegi nag loolu Moo tax man la yoonu murit am na gan gu tudd président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku tabbi ci biir yoonu murit. Te ñun sëriñ bi la ñëpp di noyyee. Bi mu waxee loolu sëriñ bi, sëriñ bi diglu ko, sëriñ bi xam ni kii nag reconnaître naa ko ci sama bopp. Ba mu waxee loolu, sëñ bi yabal ko ci barabu Seexul Xadim ba pare wax bu fa jógee nañ ko yóbbu résidence dalal ko. Biñ ko dalalee, président bi moom fi mu toll nii yëg na ni Touba moom boole nañ ko ci boppam. Léegi nag message bi, ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci parti kiiraay bi ci Touba. Léegi nag bu doon tool, ma ne président ruujal nañu tool bi. Léegi nag li ci des mooy ñu exploité ko ak xibaar bi bokki taalib yi nga xam ni dégg guñ message su président bi. Moo tax ma ne leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu toll nii doom la, taalibe la ci njabootu Sëñ Touba. Waaw, loolu daal ñoo ngi koy rafetlu bu baax kaddu yi, ndax ñun sëriñ bi rek lañ am. Ba tax na daal fii may wax ak yow, wax jooju maanaam ruujal nañu tool bi. Li ci des nag mooy ñun ñi nga xam ne ñoo jàppale président ñu gën a jege askanu Touba. Gën a def ay ndimbal ci social. Man di jënd ordonnance yi, di joxe saakoy ceeb yi, di dimbalee, di xool ñi nga xam ne sonn nañ, ndax Touba am na ay quartier yu yaatu yoo xam ne ay sancaan lañ. Ñooñu bu ñu waree xëy, bu ñu xëyee fi mu toll ku ci départ 8 heures war a booy dem, booy jógee ci sancaane di dem di ñëw marché Ocass sax da nga naan xaaral ma ñëw dem biir dëkk ba ngir sori goo sori. Ñooñu kon jege leen dafa am solo. Fi mu toll nii nag ku dee da ngay jàppale président bëgg a wër corniche su Touba bi nii rek di wëndeelu, di lambaat lambar yi, foog ne yaa ngi ci dara, nekkoo ci dara. Il faut ñu génn ci bitti, jege askan wi, wax ak ñoom bala ñu ñoo gën a jéppi. Ndax pour nga nekk ci nguur nit ñi jéppi la dafa yomb de.
Tout à fait.
Boo nekkee ci nguur dana mel ni nu mu tëddati, naka lañ koy waxati, saa fitna. Saa fitna ay jamono bi mu nekkee ci primature, lu mu fi nekkee woon sañse ak saa su départ rek protocole bi dar ko mu xëccaat montaram ba xam moo ngi feeñ di sañse di yàq bopp gone yi. Loolu du Sénégal. Xam nga réew mi bu fekkee gone yi da ngaa yëy seen xel. Ba pare yow te maanaam jàngu bëgg a tari. Man léeg-léeg dama daan toog ay jamono ba ci yàgg ma jékki-jékki naan Ousmane Sonko est-ce que ENAM la génne? Xoolal nit ñi génne ENAM niñ amee.
ENA.
ENA, waaw, nuñ ko wax man xam nga nag ENAM, xoolal ñi génne ENAM niñ amee classe. Duñu wax wax ju bari, am fulla, am fayda, set si lui si nité.
Mais sëriñ bi fa la génne.
Non, mais dama lay wax, dama lay non, xam nga boo waxee ma non, xam nga li ma la wax, dama ne
la bokk de.
Dama ne boo gisee comportement bi mu amee, tasaari réew mi, jaxase ko, indi fi fitna ba réew mi dem ba réew mi réer. Xoolal excellence monsieur le président de la république, yàlla da ko mooñaale personnalité, mais nëgg ni kon boppam da ko doon réer de. Kon day dugg ci 200 yi rythme Ousmane Sonko dem bay wëraat boppam, mais dafa ànd ak dal. Moo tax bi mu daqee Ousmane Sonko, indi Al Amine Lo, formé waat gouvernement, tegaat Sénégal fi mu nekkoon. Réew mi rëccuunu ko. Mais xaw tuuti ni mu doon toppi kóllëre géeg ak bañ ñu jiñ ko war ak yooyu tax na Ousmane xaw bëggoon koo gilisaloo ci lim nekkoon. Bu ko defee Ousmane buy rocceeku rek day am lu mu teg ci taabal bi. Mais Ousmane fi mu doon guddi yi ñu toll sero, moo tax bi mu demee ba réer ñëw Touba ne tuur nañ fi xaalis bu baree baree baree.
Léegi kàddu yooyu nan ngeen ko accueillir?
Waaw.
Touba nan la ko kilifa yi accueillir?
Dañoo xam ne kii jàngut. Loolu Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba ci Macky Sall, xoolal war ma bi ñu amoon ak opposition bi doon wër te amuñu. Xoolal bu ñuy dugg Touba dañuy lem ba mu jekk toog ci, duñ indi benn bruit. Ousmane Sonko rek mooy dugg Touba di yëkkati mbagg, di dox doxin woo xam ne benn taalibe wala benn loo xam ne nuru na war ma di ko dugg biir Touba. Yoon yu njëkkee toog ak sëñ Mountakha, seetlu leen ko, bi mu toogee ak moom dafa sungali yëkkati benn tànk bi. Amut maanaam doxinam ci Sénégal fii may wax ak yow nii, maanaam nag waaye sant yàlla nattu la ci Sénégal, waaye nattu bi yàlla jeexal na ko. Ndax nag kilifa diine yi nag xam nga turu yàlla duy caaxaan. Kilifa diine yi ci Sénégal suñu borom daf leen a may. Gis nga fi mu doon nii, xoola boo leen joxul seen war ma, xam nga ñuy def, dañuy tëj say robinet de, say lampe fay de. Xoola da ngay dox, da ngay mel ni sport, da ngay dox ba sonn rek, boo sonnee dem toog, li nga bëgg doo ko am. Réew mi da ngay sukkandiku ci war ma, jox kilifa yi diine yi seen ak seen yelleef. Xoolal président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu demee Tivaouane xamee woo ko, bu demee Laayeen, bu demee Thiénaba xamee woo ko, bu demee Touba jël kilifa diine yëpp jox leen seen cër. Te fi mu toll nii bi mu doog a ñëw ñëpp amoon ci moom am tiit nag, ñëpp amoon ci moom am tiit, foog ne nag moom du andi war ma, waaye fi mu toll may waxee dafa dabe. Ndax boo xoolee président Abdou Diouf bi mu ñëwee Sénégal dafa ñëw xam ne mbir mi sëñ Abdou Lahad la, mu daw ci moom. Président Senghor ñëw ci sëñ Fallou ne ko sëñ Fallou yow la, sëñ Fallou dimbali ko. Président Macky Sall bi boo xoolee départ bi dem na ba ci biir mu feeñ, ci la ñëw ci sëñ Sidi Maxtaar, sëñ Mountakha ñëw nag mu gën koo dimbali. Kii nag dafa ñëw suñ borom defal ko tawfeex, tawfeex yàlla moo koy defal nit. Moo tax fi mu toll nii Yàlla bu Yàlla suñu borom bu ko gënee dimbale ba pare nag, homme d'affaires yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi ak ñi nga xam ne ay anciens diplomates lañ tey jël retraite, ñëpp a ko déggal. Kon ñi nga xam ne ay opérateur économique lañ, bu ñu banque seeni loxo, nañ ñëw jege si ko di waxtaan ak moom. Ñi nga xam ne tamit ay kilifa lañ ne ci Sénégal, am xam-xam ba pare jël retraite toog, nañuy bind leetar di ko yónnee di waxtaan ak moom. Ndax moom kilifa la goo xam ne fi mu toll nii dafa ubbee dënn mën a jaboote Sénégal gépp. Ndax réew mi nag, ku ko wax ak ku ko waxut metti na. Kon dafa laaj nag ñu pencu réew mi, waxtaane ko ba nga xam ne doomu Sénégal yëpp daañu gis ci Sénégal seen bopp. Ndax ku xool Sénégal fii may wax ak yow, programme bu dette cachée bi, xoolal bi mu ñëwee, loolu lépp nag saa fitna indi ko, wax fi ay dette cachée, wax maanaam wax loo xam ne xamoo ci dara, amoo benn xam-xam. Toog primature maanaam 2 at, passeport diplomatique yi, xoolal diirum 2 at yëpp, maanaam daf koo tëj, daf koo tëj tëjin ngoo xam ne maanaam kenn kenn mënta génn réew mi. Kilifa diine yi nga xam ne sax soxla woon nañ ay passeport diplomatique, da leen koo xañ ba pare taxaw biir ma àggale ba pare. Non, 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 attends, attends, may ma tuuti, comme dañoo xaw a tardé tuuti, dañoo xaw a tardé.
Waa sëriñ bi, sëriñ bi.
Waaw.
Li ngay wax ni, moom bi mu nekkee primature, dafa am koo xamante ni moom la ñuy wax le président de la République. Moom nga xamante ni moom moo ko nommé. Comprendre? Donc moom buy def yooyu, dafa fekk ni aussi dafa jot ay instructions.
Déedéet, du instruction. Xanaa xam nga yow, pouvoir bi Ousmane amoon, benn premier ministre musu ko am ci Sénégal, mës ta am. Président daf ko joxoon lépp, jébbal ko ko, mooy doxal. Léegi nag cër boobu président joxoon ko ko rek, moom toujours rek mu ngi bëgg lu jug rek ñu jiñ ko président. Moo tax gisoo ay at yi ci ginnaaw programme assainissement bi président tàmbali Touba, projet yu bari président ngi ko bëggoon a démarrer, mu bëgg échec gu président. Léegi nag yooyu la doon togg, bëgg échec gu président ci assainissement bu Touba bi ak passeport diplomatique yi, di wër di dajale ngir bëgg génnam bi ak dàqam gi. Maanaam lu mu bëgg yàggoon a séntu la, waaye da doon bëgg bu doon génn, génnaa la dara. Léegi nag fi mu doon nii, bi mu toogee nekk ci biir primature, jàngoo bëgg a tari tiim dossier administration. Fi mu ne dossier administration lu compliqué la. Moo ngi mel ne ñun buñ toogee di jàng alxuraan, abajada ñun ñu koy jàngal ak a metti. Buñ la koy sol alxuraan boo koy jàng dafa metti. Loolu damay joxe misaal rek, moo ngi mel ne dossier administration, boo xëyee fajar teel bañ andil la courrier bi nga tiim ko. Xoolal ñu lay génneel paas yi. Xoolal bu dee yàgg nga ci administration, dossier bu ne rapidement da ngay classe xam fi mu jëm. Waaye bu dee dañu laa tiimal ministère sàngam, ministère sàngam, dossier yi mën ngaa taxaw sax yooxu ci primature. Looloo daloon Ousmane, day tiim dossier yi, mënu ci dara. Léegi nag passeport diplomatique yi ñëw, mu ne président ala mikk duñ fi xoolal, duñ renouveler benn passeport diplomatique, benn kilifa du ko am. Ba noppi boole ko nag tekki di mattu. Ñu jóge ci loolu, waxuma la passeport diplomatique rek, xoolal mu daan ne dana kilifa yi teg ci baat boobu, kilifa yi daañu xam ne li fi amoon amatu fi. Ñu président naxante, parce que Ousmane yàgg naa bëgg maanaam génn ci gouvernement bi rek ak benn bës bu mag ba yéeneem tax na gisoo dafa génn ci gouvernement bi fi mu toll nii fay.
Moom nga jàpp?
Non, non, Ousmane.
Touba am na fa doole.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Yow yoonam bii Touba wi jàll gisoo.
Doole de.
Xaaral, xaaral rek ba ñëw. Loolu léegi, loolu bi mu ko dalee mu génn ci gouvernement bi, tout ci administration bi mënu ci dara. 2 at yi mënu dara, amul benn xam-xam ak compétence boo xam ne mën naa taxaw mu doxal. Président mu dem, président dégg président tàmbali naa dalal ancien premier ministre, ancien ministre de l'intérieur yi rek, bopp bi tëju. Mu xam ne ñii buñ toogee président waxtaan am de rek, mu dem assemblée, gisoo bopp tappaas président ci ay wax, di wax ay fonds yu mel noonu. Mais moom 2 at yi mu doon wax caisse noire bi, ana caisse noire am fan la ne? Ana caisse noire am? Loolu il faut mu wax ne at yi lii ak lii laa ci def. Kon président Waaw, léegi waaw Kon boo xoolee maanaam caisse noire yooyu ak boo primature gi mu toogoon ba ci agriculture bi, subventionné bi ñu doon fee subventionné baykat yi.
mu leeral fi mu dépensé un milliard et quelque par 3 weer.
Loolu na ko baykat yi xam, baykat yi nañ ko xam. Depuis bi mu toogee primature, xam nga lu nekkoon yéenam? Xoolal ñu xool ñu tëj agriculture bi, subventionné comme 130 milliards yi ñu joxe ren ngir agriculture bi, yooyu bañ a amati, réew mi souffrir, nekk ci ay jafe-jafe. Léegi nag président Yàlla dimbali ko bañ teel a taxali ko ci jàmm, mu am premier ministre boo xam ne dëgg-dëgg technocrate la, jàngkat la. Moo ngi mel ni màggal gi ren bi président ñëwee, ma gis ku mel ni Cheikh Diba, gis yar bi, gis teggi ni, gis taalibe gi, gis gi ni mu safoog waa Touba. Da ngay gis ñu waaye di ñoo xam ne sax ni mu leen di, ñu baal ma, waaw, ñoo xam ne daal dayoo bi mu leen di jox dëgg dëgg, da ngay xam ne maanaam kii nit ku baax la. Moo tax nag dañ koy féliciter bu baax.
Léegi sëriñ bi, léegi boo mu nee sa positionnement Touba, yaa ngi ci biir kiiraay. Touba dana xëccoo bi dana métti de.
Maanaam xam nga.
Non, xëccoo bi dana métti de.
Léegi mën nga ñu wax sa positionnement biir Touba ak kiiraay bi nga xamante ni tey samp ngeen ko. Ngeen bëgg am doole ju rëy biir Touba. Fan ngeen ci toll?
Maanaam loolu daal, man fi ma taxawee mooy bëgguma parti bi Touba ñuy xool kenn bëtub kii kan la, na ñëpp ñëw. Fi mu toll nii daal nooyal xewut, ndax dama bala maa ñëw ci Touba rek, kuy ministre, président bind décret nommé la, wala ngay directeur, mais bala ngaa jaayu tiitar, xoolal président mi la nommé, ni mu simple ak ni mu ñàkk bëgg àdduna ak ni mu joxe cër askan wi. Boo dee directeur wala ngay ministre wala président dénk la benn projet, li ñuy dimbale ñaari yi la mooy: xoolal projet bu la président dénk, temps boo am nga génn communiquer, lii la ma président jox, lii laa ci def, fii laa toll, maa ngi ko yëgal askan wi. Ba pare nag di social, nekk loxo ci poos, di dimbali nit ñi. Fi mu toll nii ñun waa parti bi nag loxo ci poos lañ war a tudd, parce que ñun fuñ taxaw ñoo fa nekkal président. Touba nag dana yomb du yomb, mais moo tax.
Du yomb de, sëriñ bi.
Non, moo tax man la da maanaam dafa laaj liggéey bu rëy.
Yéen a ngi ci liggéey.
Ba pare.
Door ngeen.
Ba pare fa may ñëwee foofu muy ku fi président yabal ne la yow laa jox mission Touba, nga ñëw jaxasoog ay cogg ñu wër la. Cogg yooyu maanaam buñ la daree gëlëmal la li la président jox. Am na keneen ku ne ci salle d'attente bi de, booy xeex président di ko nangu ci yow di la ko jox. Kon jegeel askan wi.
Message boobu am na ñu ko moom de.
Waaw, non, damaa bëgg a leeral rek. Xam nga loolu président comme dama ko bëggal ndam. Bu loolu passé, comme ci biir Touba, ku gëmloo président ne ko dana yomb, maanaam da nga bëgg loo xam ne wax ju neex la. Waaye dama ne la.
Mais yéen a ngi liggéey pour doon benn say.
Non, ba pare comme parti bi ci Touba, coalition bi fi mu toll nii, nit ñi tamit il faut ñu gën a ubbante seen dënn, bañ a siisante.
Est-ce que yéen a ngi ci liggéey?
Non, ñoo ngi ci liggéey bu am solo, ñoo ngi koy def. Ndax fii muy wax ak yow, président waa Touba, nit ñi ak bokk yi, surtout Mbàkke Mbàkke, seex si ak ñi nga xam ne ay nit ñu am gannaaw lañ, maire mbootaay ak daayira yi, ñu ci bari fi mu toll nii may wax ak yow teg nañ seen bët ci ñëw ci coalition, ci parti Kiiraay bi. Léegi nag loolu nag liñ ci gën a dimbali fi mu toll nii mooy ñu gën a bennoo, gën a booloo, gën a waxtaan, gën a diisoo. Ndax fii may wax ak yow ñoo diminué.
Yéen a
Ñoo diminué parce que fi mu toll nii may wax ak yow, non attends, parti ba fa nekkoon muy Pastef, ña fa amoon sulu ñëpp ñëw nañ. Fi mu toll nii xam nga même Pastef sax, Pastefu Adji Sarr moo des. Pastef Adji Sarr moo des. Xam nga Ousmane Sonko, diggante Adji Sarr bi mu amee coow li, boo xoolee am na benn ndiiraan mu baari mu daw ñëw. Ñooñu mooy parti, mooy Pastefu Adji Sarr. Fi do mooy wej wej ji nii rek, mais Pastef dëgg lemu nañ ba dëgër doon wenn say jébbal seen bopp président. Léegi nag Touba fi mu toll nii may waxee lan rek moo des muy ñu gën a jege askan wi, gën a waxtaan ak ñoom, gën a lancer message bi nga xam ne mooy président wax ji mu wax sëñ bi ne ko ma ne ko wóolu la ak doyloo la ak def la kilifa, di doyloo sa xel ak sa xalaat, def la kilifa di la diglu. Kon président ruujal nañu tool bi ci Touba. Li ci des nag mooy ñu ji maanaam jigi mooy gën a jege askan wi, gën a waxtaan ak ñoom, ba pare nag maanaam fàtte suñu bopp.
C'est clair.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne.
Waxtu bi xoj nañu, may naa la sax 3 simili, sëriñ bi.
Waaw, xanaa nag da nga ma may.
May naa la 3 simili.
Man a xanaa ma tàggoo.
Non, déedéet, sëriñ bi.
Ah, kon du ma sant Alhamdulilah.
May naa la yeneen 3 simili. Léegi nag.
Waaw, da nga ma Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax, di jéggalu askanu Sénégal gi yëpp bu dee dañoo juum.
sa kàddu gu mujj très rapidement rek, 30 secondes.
Xanaa di nuyu ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa rek. Sama waajur wu góor moo ngi tudd Serigne Fallou Mbacke mu Serigne Sam, xalifa Serigne Sam. Di nuyu sama waajur wu jigéen Soxna Bintu Mbacke.
Macha Allah.
Di siyaare bu baax Serigne Moustapha am Serigne Abdoul Ahad.
Yàlla na Yàlla nangu.
Di nuyu Serigne Abdou Samad mu Serigne Souhaïbou. Di nuyu Serigne Hamsatou mu Serigne Abdoul Ahad. Di nuyu Serigne Bass mu Serigne Abdoul Khadir. Di nuyu Serigne Abdoul Ahad mu Serigne Souhaïbou. Bàyyiwuma kenn, di nuyu sëñ Fallou Mbacke transitaire.
Jërëjëf.
Mu sëñ Dan Marema Dam, di nuyu askanu Sénégal gi yëpp. Di ñaan màggaluk jàmm, di lancer message sëfoor yi ñu daw ndànk.
Ndànk, waaw.
Di ñaan Yàlla def ci réew mi naataange, def nawetu jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Di jéggaluwaat askanu Sénégal nag, bu dee kàddu yi dafa am benn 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 loo xam ne daal njuumte la, ñoo ngi koy jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Abdoul Ahad Mbacké Ndoulo moom lañ doon dalal ci pàccu njëkk Soir d'info. Léegi léegi xibaaru marax yi.